Ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Déggoo bi doxaat diggante Abdoulaye Wade ak kii di Macky Sall tax ba ñu bari mel ni ñu nekk ci njàqare, rawatina ci ñi seq langum politique bi. Jamono ji nag retrouvaille la ñuy wax. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Enquête, mu di course boo xamante ni ñu ngi koy def rek, ku nekk bëgg a dajale ay nitam, dajale it ñi nga xamante ni ñoom la mën a déggool ci langum politique bi. Waaye nag mbir mi, yéenekaay bi ne ci intérêt individualiste yi lay doon. Mu cité sax kaawu Idrissa Seck. Idrissa Seck moomule, yéenekaay bi di Sud Quotidien ne moom lañ ci gën a joxor ñi baaraam, moom mi nga xamante ni moo génnoon deuxième ci élection présidentielle gi ñu doon amal. Boobaak léegi dafa tekkaaral ci actualité bi, yeeyu ci yàbbiyu ci. Yéenekaay bi di Sud ne moom la ñuy gën a def marquage à la culotte ci retrouvailles yi nga xamante ni dox na diggante Abdoulaye Wade ak kii di Macky Sall. Yokk ci nag grâce bi nga xamante ni jox nañu ko kii di Khalifa Sall, mbirum 94 milliards yi dox diggante Ousmane Sonko ak Mamour Diallo, ba ci sax statut njiital kujje politique bi. Ci ponk bu mujj boobule mu di statut njiital kujje politique bi, L'Observateur ne alliance bu bees bi nga xamante ni kujje politique bi namm nañ ko taxawal, ki ciy gën a profito moo di kii di Idrissa Seck, ndaxte yéenekaay bi dafa jàpp ne Ousmane Sonko moom écarté nañu ko ba noppi. Yéenekaayu groupe Futurs Médias bi ne kujje politique bi li ñu bëgg moo di dajale mboolem leader yi nga xamante ni ñoo bokk mennam conviction bi. Ci noonu ñu ne dañoo bëgg a yeesalaat politique bi fii ci Sénégal. Ci lu leer, L'Observateur ne groupement bi nga xamante ni kujje politique bi namm nañ ko taxawal, dañoo bëgg a seppi ñi nga xamante ni dañuy gàkkal deru politiciens yi nekk fii ci Sénégal. Ci lu leer daal, dañoo bëgg a taxawal benn cadre boo xamante ni bu wóor lay doon, bu leer te sell, lépp nag ci weccoo xalaat. Ñi nga xamante ni dañuy yëkkati ay accusation di ko teg ci ndodd nit ñi, ñooñee bu yeboo xam ne duñu bokk ci ñoom. Loolu moo tax yéenekaay bi di L'Observateur ne Ousmane Sonko la ñuy waxal. Lii ya tax ba L'Observateur ci enquête bi nga xamante ni def na ko ci alliance bu bees bi kujje politique bi jógtee ne boo ko seetloo, plan pro Idrissa Seck la, di tamit plan anti Sonko. Lu sorewul dara alliance politique boobule kujje politique bi jógtee, Las daal di addu ci soxna yi nga xamante ni duñu leen di faral di dugal ci instance décision yi ci parti politique yi. Yéenekaay bi jàpp ne góor ñi ñoom ñooy jël lépp. 74 at a ngi nii, jigéen ñi fa ñu newoon ci politique bi ba tey jóguñu fa.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.